88 628 98 98, 33 841 22 33. Ni ñu leen ko waxee woon, wàllu prix ci marché bi, dogal yi ci état bi jël ak jëfee wàllu dogal yooyu, benn ponk la ci. Bi ci des mooy la xew ca Guinée ak njàngat bañ cee daal di nag def. Ñu jël ku jiitu ci ligne bi. Allo, allo. Waaw, kooku? Ah, defe naa di nga woote waat ndax nag déggante bi baaxul. Dafa mel ni lii ñu jokkoo ji moo am tuuti jafe-jafe. Assane, bu fekkee seet nañu ko ba mu mën a rek leer, ñu jël ko. Bu fekkee itam dafa am jafe-jafe, mën na rek woote waat, ñu jël ko. Ñu wéy ci jotaay wax sa xalaat, ñaari ponk yooyu ñu jukki. Assane, ñu jël auditeur bi ne ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Allo, Oustaz.
Waaw.
Na nga def, Boy Malika, ça va?
Ñu ngi lay nuyu ak waa Malika.
Naka yite yi?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ma ne Oustaz, ci affaire Guinée bi laa bëggoon a wax quoi.
Waaw.
Xam nga li maam Cheikh di wax naan bëgg ñedd nguur ba faf nguur ñedd la. Loolu moo dal suñu chef d'état africain yi quoi. Youssou Ndour am na ñaari way yoo xam ni wax na ko ci quoi. Nee na nit ku ñuul dafa bëgg nguur. Te delluwaat ni jaay doole baaxul. Gis nga, Yàlla ci boppam gëmmul, nelawul. Te gis nga lii dal Guinée tey, bépp chef d'état africain war na cee bàyyi xel. Léegi nit ñi dofatuñu, yeewtu. Xam nga garde rapproché boo xam ne yow moo lay garde, mu wóor ni moo lay garde tey, moo la def lii, parce que xam na ni lii nga def du dëgg, du yoon. Ñoom ci seen wàlli bopp xam nañ ko. Voilà une armée républicaine. Armée républicaine day xool aw askanam li ñuy daj, mu koy soucier wu ba xam ne du yoon, mu jël ci ay matukaayam. C'est ça une armée républicaine. Coup d'état kenn bëggu ko nag, kenn ñaanu ko Yàlla. Tur wi sax moo jëkk a diis, coup d'état moo jëkk a diis. Mais suñu chef d'état africain yi, bu ñu xisee ba mooy dañuy yaakaar ni ci la ñu war a dee ci nguur. Kenn ku ci nekk tey fi mu nekk nii, li ngay def fi mu nekk nii mooy xalaat nekk ci nguur ba xëy dee, te loolu mënu la nekk. Gis nga, doomu aadama da ngay doylu. Mais ñun suñu chef d'état d'Afrique yi dañ dul doylu, te démocratie bi ñuy woote moo nekkul ci ñoom. Ñoom ñëpp ñoo bokk yem, muy kii fi nekk ak ki nekk Côte d'Ivoire ak ñoom, tout le monde sont pareils. Kenn ku ci nekk fi mu nekk nii, yaa ngi sam xel, yaa ngi naan ñi amagul troisième mandat, ñu ngi xalaat pour am troisième mandat. Waaye nag li ñu naan troisième mandat kenn du ko fi tudd moom, bu soobee Yàlla, incha Allah moom du amee Sénégal moom. Xaw ma fan lay amee, du amee Sénégal bu soobee Yàlla. Lii nag war naa jàngat kenn ku ci nekk. Nañuy doylu te Yàlla tax. Addina bii jeex na ba pare, kenn ku ci nekk la nga war a am, Yàlla bind na ko. Boo doyloo jeex na takk, da ngaa war a dem sa yoon. Waaye nekk fii.
Ok, jërëjëf. Ku moomu ñu xaar keneen ci ligne bi ñu jël ko. Assane, biir réew mi ak bitim réew, jotaay wax sa xalaat. Beneen auditeur, allo.
Allo.
Allo, waaw.
Adama, man la Anne Mendy di woote Parcelles.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, soxna si.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sud FM yëpp. Ma ne coup d'état yi ñuy wax ca Guinée, depuis 40 ans ma ngay am ca Guinée, ma ngay am Mali, ma ngay am Gambie, ma ngay am Burkina, ma ngay am Tchad. Depuis 40 ans réew yooyu ci ay coup d'état la ñu dëkk. Kenn warul leen dendale ak Sénégal. Sénégal depuis 60 ans ñoo ngi ci suñu démocratie. Xam nañu ni ñuy fale, xam nañu ni ñuy follee. Suñu civilisation boobu kenn mënuñu koo yàqal, te ñëpp a ko war a encourager. Nit ku baax day fonk boppam, fonk réewam. Guinée ak Sénégal du benn. Suñu téeméer ñaata la foofu? Xool leen li ngeen di wax bu baax te ngeen xóotal seen information bu baax. Nit ñi laay wax, waxuma leen yéen. Nit ñi nga xam ne dañuy saboter ak yéene, yéenewuñu Sénégal lu baax, dañoo war a yéene suñu bopp lu baax moo gën. Di beneen bi ci des muy prix, difficulté yi, prix yi noonu la fi daan amee. Lu mel noonu lañ daan wax, ñu gérer ko ak sénégalais yi pendant 15 jours, dootoo fi dégg benn wax, lépp day daal di jeex tàkk. Kon gouvernement bi li mu def loolu la war a def, jàppale na askan bi, li ko war rek la def. Li ci des nag mu ngi ci loxo ñi nga xam ne ñoom ñoo yore, ñooy gérer loolu, war a wàññi, muy borom boutique yi, commerçant yi, ñoom ñoo war a góorgóorlu nag dimbali askan bi ne gouvernement bi li mu war a def def na ko. Mbas mi tam mu ngi wàcc bu baax, mais du tee ñu gën a fagaru rek, góorgóorlu. Ñi nga xam ne dañoo war a dem ñàkku ji, nañu dem ñàkku ji, jëli seeni dose, ndax presque kii yu bari ñëw na, dose kii yu ñàkk yu bari ñëw na. Kon war nañoo góorgóorlu. Bu ñu góorgóorloo tuuti rek, Yàlla mën nañu may mu jeex fi tàkk. Maa ngi ñaan jàmm ci réew mi.
Di ko ñaanal président Macky Sall, fi mu bëgg a sumb, li mu sumb yëpp ci projet mi, Yàlla jàppale ko mu eggali ko ci jàmm ak salaam. Yéen waa Sud FM tam ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant.
Waaw, am ngoog mu yemook mu daal di jeexal. Assane, ñu jëlati keneen ci ligne bi, ñu woy ba tey ci jotaay bi wax sa xalaat, 88 628 98 98. Allo.
Allo.
Waaw.
Allo.
Allo, waaw.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Waaye ñooy wax ci coup d'état bi waay.
Waaw, yow la kan?
Waaw, rafetlu nañ ko, man la Abo Diouf.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, sëñ bi Diouf.
Waaw, rafetul wuñ ko, rafetul, mais Sénégal du Sénégal, Sénégal du Guinée. Sénégal du Guinée. Sénégal du Guinée. Bokkuñu terre, bokkuñu des gens, bokkuñu des personnages. Oui. Waaw, lu war a am toujours rek day am, surtout dëkk boo xam ne daa am discrimination. Oui, am racisme. Oui, des fois yooyu vraiment dafay am. Xanaa di leen ñaanal Yàlla may leen jàmm te musul ñu ci seytaane boobu. Ñun de Sénégal lu ñu xamee de ay carte la ñu xamee. Waaw, du tuub rek, di ñaan rek Yàlla dafa jàmm. Waaw, jërëjëf.
Ok, yow it jërëjëf. Kon mu ngoog ñu daal di koy jaajëfal, xaar keneen ci ligne bi jël ko, ñu wéy ci jotaayu wax sa xalaat bi. Assane, ñu jël keneen ci ligne bi. Allo, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw. Waaw.
Ñoo ngi siyaar bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo siyaar bu baax yow it.
Adama, mbiri Guinée yi, gis nga Adama, affaire bi suñu aada la, aada africain la. Xam nga boobi yetti boobaale dafa neexut a teqantal ndax lépp ñax la. Boo xoolee bu ñu wax ne nañ jàng ci Guinée, bu fekkoon dañuy jàng Guinée du ko def tey. Bu fekkoon rek Afrique day jàng, kon Guinée lii fa am du fa am. Xoolal Charles Taylor la tuddoon xaw ma, waajo woon ca Libéria. Ñaata nit la rey balaa toog foofu? Ba mu fay jóg lu ko fa jëlee? Xoolal Mali gi li fi xew bërki démb, bu Guinée buñ doon jàng Guinée dana ci àgg. Xoolal Burkina Faso gee, Burkina Faso waajooju bi mu reyee xaritam boobu ba toog fa. Dafa xëy rek gàddu wistam di yéeg ci avion yi di wàcc, ñu xëy joxañ ko ne waa ji mooy dox jàmm. Ma ne kon jàmm dana am. Kon jàmm dana am. Kii li mu rey ci ay nit ba pare doog a toog ñu ne waat moo fi dox jàmm, jàmm dana am ci Afrique. Xoolal kii bërki démb, Yaya Jammeh bërki démb lu ko génne jàmm Gambie. Ñëpp a jóg taxaw pour mu jóg. Gis nga Adama, affaire bi du question trois mandats. Affaire la boo xam ne bi africain yi seen bopp ñoom ñoo ko def. Ku ñu jiital ñu ne dañ laa fal. Gis nga baatu fal feeg génn gud Afrique, du ñu am jàmm. Dañuy fexe ba baatu fal jóg fi, ñu fexe ba baat bii di ñuy wax tànn njiit. Tànn njiit ne fi, dañ laa jiital, doxal nu topp ci yow. Soo bëggee jàdd ñu ne la du fi, boo téegaree bopp ñu ne dellu ci gannaaw. Addina bépp réglé nañ seeni mbir ba nga xam ne affaire ay mandat ak ay toog ak jóg ak yooyu amatu fa. Xoola Mauritanie ji, ñun ban fay nekk depuis 78 ba ni ma fa jógee, da ngay toog toog yeewu suba tee rek ñu ne coup d'état am na, président ba daanu na wala dañ doon def.
Ah, jaajëfal ko. Kon mu ngoog ñu xaarati keneen jël ko jotaay wax sa xalaat. Ñaari ponk yooyu la, wàllu prix yi ak li aju ci wàllu Guinée. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakatu. Maam Adama.
Waaw.
Yéen ñoo ngi nuyu, man la Gassama.
Ok Gassama, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi nuyu mboolem auditeur buy déglu, yàlla na ko sama kàddu fekk ko ci jàmm ak xewal. Waaw Maam Adama daal, man li ma gën a wax mooy ci wàllu dund bi. Dund bi, état bi na xool xam ne askan bi mu jiite soxla nañu ndimbal. Ndimbal yi mooy yokk, il faut mu am. Jamono bi suñu toogoon bay attaaya 10 dërëm mbaa ay mbiskit duba lekk 5 dërëm nga attaaya nga ay yeneen prix yi. Adduna bi moom, li ma wax toujours, gën a moins cher day gën a yokk. Italie bu njëkk amuloon visa, léegi gis nga ni ñaa ngi dugg géej gi di ci dee pour dem. Kon boog nañ xam ne adduna bi day gën a jafe. Li war état bi mooy ñu xool yan solution, yan pexe lay def ba sénégalais bu nekk, kër gu nekk du dund dund boo xamante ni di nga dund ci dund jàmm. Soo bëggee tabax tabax, soo bëggee lekk lekk nga am ko.
Bi la war mooy na orienté nit ñi, xool nan la mën a taxawee. Diwlin bi, gerte gi, dañ koy béy Sénégal, ñu ngi koy jaayee chinois yi. Léegi lu tax moom état bi mënul taxaw taxawaay boo xamante ni mboolem béykat, même su fekkee day jënd ci gerte gi kilo 1000 francs, mu jënd ko, am nañ usine yu nal diwlin bi, ñu koy jaay ci prix boo xamante day yomb. Yeneen yi ñuy béy ci marché yi, ay jaxutoog yooyu ci marché bi, lu tax sénégalais yi mën ñu leen a taxawal ay secteurs yoo xamante ni dina am embauchement xale yi di jigéen di ci béy, muy toolu dara ñuy dund dund sénégalais? Tant que defuñu ko, duñu génn ci problème bi. Na orienté nit ñi, xool nan la ñu def mën a def ba dund dund ñun lu ñuy luy soqeeku foofu, mu financé ci xaalis bi muy génn di ko def boo xamante ni waru ko def. Tant que defuñu loolu, dund bi moom toujours day gën a xaay. Leneen li mooy président yi moom, lii war na la yee, ku ci nekk war na la yee, parce que Afrique moom man dañ maa jaaxal, da ngay toog a toog a toog a toog ba musiba di la ci fekk. Mais Konaré mi moom lii waru ko ci woon a fekk, parce que moom opposant la woon. Mais gis nga li ko ci fekk nii. Dama xew.
Waaw, jaajëfal ko sëñ bi Gassama. Ñu xaarati keneen Assane, biir réew mi wala bitim réew, ñu ngi ci jotaay wax sa xalaat. Beneen auditeur, allo, allo, salaamaaleykum, allo.
Asalaamaaleykum.
Waaw.
Adama, na nga def?
Waaleykum salaam, maa ngi fi waa.
Ah, naka waa kër gi?
Ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm.
Yéen a ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Waaw, di nuyu Socé, Alassane, Papa Laye ak yéen waa kër gi yëpp. Adama, li nga xamante ne moo xew dëkk boobu, ñu naan ko Guinée. Loolu il faut mu am ci pays africain yi. Ndax africain yi dañoo bëgg pouvoir. Ba tax na ku ci falu rek, la nga waxantoo rek sa askan ba ñu fal la, da nga koy teg fële, seet la nga xamante ne moo neex sa waa kër nga di ko def. Jël say mbokk, sa jabar, say doom, ñëpp nga dugal leen ci gouvernement bi, jox leen ku ci nekk ñetti fonction, ñuy fayeeku lu bëri, jël suuf yëpp jox leen ko. Léegi population bi la faloon ñooy dem ba mere la, waxtaan ak seen i mbokk homme de tenue li leen lii ak lii di yoon, te yéen yéenay garde kii, te kii alal bi ñu koy fay, ñun suñuy impôt la yi ñuy fay. Ba tax na ñoom ñooñu takk der yooyu dañuy mer, waxtaan seen biir, jël borom grade yi ni léegi nañu fi dégager waay ji. Loolu moo amoon Tchad, moo amoon Burkina Faso, am Mali, am Guinée, mën na am feneen, ah, parce que pays africain yi, président yëpp ay dictature lañu. Tey jii boo demee Cameroun, président ba fa nekk Paul Biya def na fa 39 ans, c'est trop, 40 et quelque temps. Ah, nga dem Togo, Sassou Nguesso, combien? 40 ans, doog di ñëw 10 ans et quelques. Sénégal maintenant ñu ngi am koo xamante ne dafa gum ne deux mandats di laaj troisième mandat. Ba pare ñëpp teg seen bët, population bi, ay mbokkam di séddoo alal réew mi, ñëpp di seetaan, kenn du wax. Pour lan? Loolu moo waral yii di am Afrique di am du ci ñàkk. Lii nag exemple la ci actuellement Macky Sall.
Ok, ñu xaar keneen ci ligne bi ñu jël ko. Assane, mu ngoog jotaay wax sa xalaat, la xew Guinée ak li xew ci mim réew ci wàllu nag prix yi, ñooy ñaari ponk yi. Ñu jël keneen. Waaleykum salaam, waaw.
Yaa Adama.
Waaw.
Kii de Serif Seydou Jamil Faye moo lay woo.
Faye, ñu ngi lay nuyu.
Borom PCB bu Touba, maa ngi laa ziar.
Waaw, ñu ngi lay
di nuyu Ajaratu Soda Dieng bu Touba Darou Khoudoss.
Waaw.
Yaa Oustaz. Li may wax mooy nañu bàyyi di yaafuusloo président, di naaguloo président. Lépp lu président yiy def, askan wee ko ko def loo. Lan mooy Sénégal du Guinée? Bii wax mooy lan? Ak lan mooy président Macky du kii du kaa? Nañu bàyyi loolu. Yàlla moo ne inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Nguur gi buñ leen ko joxee, dañ leen a digal ñu maandu rafetal. Maandu rafetal mooy dañ la ne defal mandat nangami temps, def ko yem fa, bu dee ñaari mandat def ko jeexal. Dégg nga, al ihsan, fexe ba askan wi jóge ci souffrance bu ñu nekk bu metti bii ñu ne, askan wi ci jafe-jafe yi ñu ne, nga fexe ba génnee leen ci mbënn mi, fexe ba wutal leen ay yoon yu baax, ay tali yu baax fu ñuy jaar di dem di dikk, fexe ba wutal leen saa bu ñu xiifee, bu ñu maree lekk. Loolu lañ soxla. Mais mënuñ laa fal, jox la ay milliards di la liggéeyloo, yow ak sa famille ngeen dem ci ay hôtel yu neex tëdd fa, ba pare ne askan wi buñ la bëggee jële ci nguur duñ la fa jële. Li xew Guinée fu ne la mën a xew. Président africain yi ñoo tardel Afrique, ñoo tax Afrique mënta defalee ko. Afrique dafa war a mën a passé fii, mel ni réewu tubaab yi ni ñu mel, ñu am li ñu war a am, xale yi dootuñ mbëkkate di jaar ji dem ci géej gi. Gis nga, qulillaahi, qulli allahumma malikal mulk, yàlla laa ne mooy joxe nguur, ku ko neex mu jox la, ku ko naqari, ku ko neexut mu bañ la koo jox.
Waaye lii ñuy def toog ba faw, loolu fan la am? Bu ñu nguurootee ba seenu askan jéppi leen, nañu wàcc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamle na ne nit ki nga xam ne dafa jiite te saw nit bañ la, kooku Yàlla rëbb na ko. Yàlla rëbb na ki jiite ay nit ba pare aw saw nit bañ la. Xoolal Guinée ke fa nekk tey, aw askanam niñ ko bañee, surtout ñi nekk fii Sénégal. Boo la jee te Guinée ñu nangoo liggéey lañ, bañuñu dara. Buñ sañoon am président bu baax bu mën a liggéey, mais liggéey ñu dañ leen di fal, ñu topp tubaab bi, tubaab bi di leen jéey, ñuy nekk ci ay caaxaan ba bés ñëw nag. Bu boobaa tubaab bi du ci mën dara. Képp kuñ fi fal na nga fexee def alxadlu wal ihsaan, loolu la Yàlla dig.
Ok, sëñ bi Faye, jërëjëf. Assane, bu fekkee waxtu wi des na, ñu jël keneen ci ligne bi, ñu wéy ci jotaayu wax sa xalaat bi ci ñaari ponk yi. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Waaw, sëñ Adama, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Waaw, alhamdulilah. Waaw, man dama bëggoon a wax rek ci dund gu seer gi Sénégal. Wax dëgg Yàlla, vraiment Sénégal, ñun réew yi nga xam ne ñoo ñu wër. Su ma juumul te juuma, dafa mel ne réew yu bare bare bare, ñun waa Sénégal ñu leen gën a seer ab dund. Location bi seer na, njàng mi baaxul, moom daal doy na waar daal vraiment. Parce que boo gisee dund bu seer bi yëpp di ko waral mooy ne ci bari ji ñuy luubal ji après, xam nga fan lañ koy fayee ko ci baadoole yi, sama saar yi, askan bi ci lañ koy fayee ko waat, yokk ay taxes yi commerçant yi. Am nañu taxes yoo xam ne nit, parce que nit kuy jaay ku ne dara nga bëgg. Su fekkee ne nguur gi dafa yokk taxes yi, léegi yow nan ngay def? Il faut nga yokk prix yi. Sénégal, billahi, Sénégal vraiment dafa metti. Boo gisee itam fee ne itam dem ba Guinée, Alpha Condé lee mu def troisième mandat boobu, gis nga tey lan la ko jëriñ lan? Ah, ba mu defee ñaari mandat mënoon naa bàyyi jox keneen mu yore. Parce que am réew boo demee, comme li waa ji wax sànq rek, boo demee ba nit ñi bëggatuñ la, da nga war a bàyyi. Waaw, mais Afrique li ñuy def bëgg nguur, loolu amul ci tubaab bi, amul ci yeneen dëkk yu bare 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 amul. Mais Afrique da ngay gis ku ngoy ci nguur, dee moo koy gënal mu wàcc nguur gi dee, wala pour que wala bala mu wàcc rek ay monto nit ñi dee. Mais loolu fan lañ ko teg? Ah, xam nga lii, mais nag lii dal Alpha Condé war na yee président africain yu bare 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 de. Du mën na wii, du mën a non, waaye incha Allah, ah, yaakaar naa ku fi bëgg ay troisième mandat léegi, boo amul chance mën nga ko gagné de, waaye mën nga ko bañ a àggale. Waaw, jërëjëf sëñ Alla.
Ok, mu ngoog, ñu xaarati keneen ku ci nekk ak jàngat ba ngay def ci ñaari ponk yooyu le. Assane, ñu jël keneen ci ligne bi. Allo, allo.
Asalaamaaleykum Adama.
Waaw, waaleykum salaam, waaw.
Na nga def? Man la Thiam, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay, Thiam.
Ah, di nuyu ñi fi jot a jaar, Gassama ak ñoom Malick Sall. Ak ñëpp rek. Waaw Adama. Xam nga man fi may wax tey daal, situation fi mu toll tey ci wàllu économie, ni ñuy wax nii dafa yokk, dafa cher. Comme loolu Gassama wax. Il est temps Adama, ñun ñi Sénégalais yi d'abord ñu gën a organiser wu. Ñi juboo ànd nekk benn. Ñi am lu ñuy créer. Waxoon naa ko fi, tant que ñu ngi naan état bi, état bi, du ñu dem fenn. Secteur privé bi mooy créer emploi. État bi appuyer leen, sécuriser leen. Fépp ci àdduna bi loolu mooy développer réew yi. Li ma mënta comprendre aussi Adama, àdduna bi tey ni muy doxee, loo xamante ne du théâtre, du film, du lu ñu créer. Prix yi yokku fépp la ci àdduna bi. Encore une fois, ñu bëri fi ñu toll ñu ngi réeral askan bi. Dañu yaakaar président Macky Sall daf koy neex rek mu jël loxo droite am, mu jël li yóbbu ko fee, mu indiwaat ko. Demeewul noonu cette fois-ci, demeewul noonu. Covid bi moo ko waral. Fii ci Italie, comité européen yi plus de 100 et quelques milliards la leen tibbal. Seen économie mu ngi jógaat bu baax a baax. Jot nañ première tranche bi. France ñaata milliards lañ ko tibbal ci euro? Comité européen lañ tibbal. Ñu ne 2 milliards yi fii lañ koy def, fii ci artistes yi, fii ci tourisme, 5 milliards yi fii nangam, fii nangam. Bu loolu amuloon tey ñii di nga dégg seen yuuxu Adama, ak tamit seen organisation bu ñu defoon lu jiitu ndimbal yooyu. Leneen li nañu bàyyi aussi musiba ak ay yi xew ci àdduna bi ñu koy yéene suñu réew. Sénégal du benn réew ci réew yi ñuy lim, du Mali, du Guinée. Même li fi xewoon mois de mars bi passé, wallahi ñaanuñu ko Yàlla, bu amaatoon dinañ xam ne Sénégal am na beneen réew la. Te loolu ñaanuñu ko Yàlla, mais bis bu amee Adama, ñi xam ne ñun Sénégal jeex na. Parce que ki ko def du am jàmm, kañ ko def du am jàmm. Parce que ñun dafa am nu ñu Yàlla bindee, yu nekk ci suñu xel, yu nekk suñu deret, kenn du ko nangu. Ala kulli haal ak lu mu mënti xew. Donc nañuy ñaan ñi fi nekk Yàlla jubal leen, ku ci war a dem dem, keneen ku war a ñëw ñëw. Nañu bàyyi li xew ay ci àll bi ñu ko yéene suñu réew, amul kenn ku ñuy jël.
Ah, Assane, dafa mel ni moom it daal nay jeexal ñaari similiam, ñu xaarati keneen ci ligne bi ba tey. Ñu jël. Allo, salaamaaleykum. Allo, allo, allo. Waaw, dafa mel ni déggante bi jàppandul. Bu fekkee am na keneen ñu jël ko, Assane.
Mënatuma julli te duma ñaan, jàpp naa dootuma bàyyi.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, yaa Oustaz.
Waaw.
Ñoo ngi lay nuyu waay, di la siyaare, yaa ay nga bokk liggéey bi.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay.
Di nuyu sama mbokk Mala Malick Sall ci kii bég ci moom, macha Allah. Waaye man de li may njëkk a wax mooy affaire njiiti Afrique yi. Comme ni ñu koy waxee toujours rek, lii moom leçon la daal ci ñoom. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo mooy ay Union africaine ak ONU ak yeneen yooyu, nañu bàyyi réew yi ñu am seen indépendance. Peuple bi ñoom moom réew yi. Ñoo dëkkoo dëkk yi, ñoom ñooy feel kii bi, ñoom ñooy yëg, ñooy sentir naqar yeeg kii. Nañ bàyyi bu coup d'état amee ñu daal d'accorduñ ci coup d'état bi, nañu wax ki jiite bu doon def loo xam ne askan wi bëgg nañ ko, kon duñ ko du mos a am coup d'état. Mais kuñ coup d'état rek xamal ne rek de yow sa liggéey rafetul. Nañu bàyyi peuple bi seen coono yi ñuy kii, ñoom ñu di ko fajal seen bopp, ñoom ñuy mel ni kuy faral njiit yi. Parce que Afrique, ku ne xam na ne africain yi dañoo bëgg nguur. Wax dëgg yàlla, sa réew boo fa toogee ñaari yoon, ku ko toog wax dëgg yàlla war a doylu nag dëgg dëgg dëgg, te xam ne yow am nga loo xam ne lii mën nga caa tedd lu des ci dund, rawatina ko dem ba am ay 70 ak lu ko ëpp wala yu demee noonu. Askan wi ñoo moom réew yi, ñoom ñoo xam lu ñuy dund, nañ leen bàyyi liñ bëgg ñu def ko. Parce que xam nga Guinée ni nit ñi génne noonu ak beneen ak yeneen leçon la ci boo xam ne bii mooy askan wi ci seen bopp ñoo sonnoon, ñoo tàyyi woon. Kon nag nañu bàyyi coup d'état amee ñu daal ñuy def coup d'état yi ñu wax dëgg yàlla Sénégal bi li mu def comme askan wi la gis ñoom sonn nañ te na réew ma na muy doxee doxut fu mu mën a réew moom mën a doon ci Afrique war nañ laa bàyyi parce que dañoo war di xool ci réew yu mag yi xam ne yi dañoo avancé ni ñuy doxale. Bu sa mandat jeexee boo gañewaat, bu sa mandat jeexee boo gañewaatee nga toog, boo gañee ci.
Ok, jërëjëf mbokk moom mu wootee bitim réew moom itam. Assane, ñu jël keneen ci ligne bi. Allo.
Way weet, way weet, way weet. Mënatuma noppi di ko way, mënatuma weet te xel du dem ci moom, mënatuma julli te duma ñaan. Jàpp naa, jàpp naa, dootuma bàyyi.
Allo, salaamaaleykum. Allo.
Maaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, fayal rajo bi.
Waaw, fay naa ko, waaw.
Waaw, aywa, waaw, maa ngi fi.
Na nga def, Adama?
Waaw, maa ngi fi, maa ngi fi.
Waaw, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi ci jàmm bu baax.
Naka yitte yi?
Ñu ngi góorgóorlu bu baax.
Na ngeen def ak liggéey bi?
Ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax.
Alhamdulilah, man la Pathé, man la Pathé Tall.
Waaw Pathé, yow la ñuy déglu.
Maa ngi lay wooyee Thiaroye.
Waaw, naka waa Thiaroye?
Ñu def ak coono bi, thème bi lan la woon?
Ah oui, ñu ngi la koy fàttali. Waa ñu jaajëfal ko, ñu fàttali ko nag wàllu Guinée ak la fa daal di nag xew 5 waxtu ba léegi dañ ko daal di nag sumb. Beneen bi mooy wàllu njëg yi ak coow la aju ci marché bi. Ñu jël ko moom Tall bu fekkee dellusiwaat na. Allo.
Allo Adama.
Waaw.
Na nga def, thème bi lan la woon?
Ah, wax nañ ko sànq sëñ bi, loolu dañ koy tere ci émission bi, woote ba pare di laaj thème.
Affaire maanaam njiitu réew yi.
Waaw, ci la bokk, la xew Guinée.
Waaw, ci la bokk.
Waaw.
Li ma lay wax de, xam naa ni. Xam naa ni daal sunu njiitu réew yi danoo bëgg maanaam daal loo xam ni nit bu lekkee day lekk wàllam, jox moroomam mu lekk. Loolu mooy doxal réew. Waaw, nguur kenn du ko ñedd. Ndax nguur dafa doy waar ba yow bu fekkee ne sax yaa ngi ci xalaat yomal xiyaam, waroo koo ñedd. Ndax ñi nga jiite, sunu borom dina laaj yow noo leen jiite woon.
Waaw, léegi nag boo demee ba yow nga war a génn grande porte, fexe ba nu indil ay petit porte, yooyu moom yaakaar naa du jàmm. Comme li dal Yaya Jammeh, war naa njiitu réew bu mu doon. Waaw, bu ci Afrique nga laa wax. Waaw, ndax tubaab yi moom yaakaar naa duñ doxee noonu. Waa ji François, nu mu tuddati yaay, François Hollande. Dafa def ñaari mandat rek ni moom dafa échoué. Waaw, day bàyyi. Loolu nit ku ñuul du ko def. Waaw, tubaab yi ñoom seen jikko ñoo gën jikko ñu ñuul fuuf. Ku ci nekk ci nguur daal, yow say mbokk ak ñëpp nga yaakaar ne yow daal ñoom yow dooroo fële ko. Adama, loolu doxalul àdduna. Fi mu ne nii Sénégal nit ñaa ngi bëgg a dee. Dara amul. Waaw, yoon yi ñun suñu ay taximan lañ mel, yoon yi suñu oto yi jaar sax day yàqu, day yàq oto, amoo fooy jaar. Bu dee yoonu neex nit dugal joo dagg yoon du ko defar, wala mu jël joonaan def fa benn doo fa gis doonaan. Mais loolu Adama dafa metti. Maa ngi leen di gërëm di leen sant seen liggéey.
Jërëjëf. Jërëjëf waa kay sëñ bi Pathé. Assane, bu fekkee waxtu yi jot na ñu daal di yëkkati, bu desee ay simili ñu may ñi ne ci ligne bi ñu daal leen jël ba noppi. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Oustaz Adama.
Waaw.
Adama Dieng de moo lay nuyu fii ci Touba Mbacké di la ziare.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp waaw.
Waaw, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow, ñaan sama kàddu fekk ñëpp ci jàmm.
Jërëjëf, amiin.
Bëgg na àdd rek ci ñaari ponk yi nga teg muy ci wàllu xew gi nekk mbirum njëg yi. Vraiment may tàmbalee ci mbirum njëg yi di rafetlu acte bu am solo bi nga xamante ni président Macky Sall def na ko, jaarale ko ci ministre du commerce ak ministre des finances. Muy recette 47 milliards boobu ci pour yenn denrées yi, pour yenn ci Sénégalais yi mën cee jot. May rafetlu loolu nag contrôle bi nga xamante ni tàmbali nañ ko. May wax nañ ko continuer, ndax loolu rek moo ci mën a dimbali Sénégalais. Waaw, am na ci yenn commerçant yoo xamante ni classe xaalis bay gi ñoom xaalis rek la ñuy wut. Nit nag bu fekkee daa mel noonu di jël bagage di ko yokk di ko denc ngir bu manqué nga mën koo jaay, ku mel noonu nag contrôle doo nga mën ci moom dara. Kon maa ngi ñaan contrôle des prix ñu wàcc ci marché bi, képp kuñ ci jàpp teg la ay daan yu diis, ndax état bi mënul génne alal ju toll noonu delloo ko population bi ngir yërmande njiitu réew mi ba pare ay nit bëgg koo yàq. Loolu moom président Macky Sall du ko seetaan, lépp lu mu ci man pour prix yi delluwaat fa mu nekkoon dina ko def. Bu loolu jàllee muy la xew Guinée nag, man dama koy naqarlu rek. Mais li ci des mooy damay man Adama dama jàpp ni CEDEAO ba ngeen dafa des. Parce que heure bi war naa fekk ñu dem nangu nguur ga ci armée bu yàgg, delloowaat ko ka nga xamante ne mooy président parce que nag démocratie amul prix, kenn mënu jël ab président fal ko par démocratie ak benn waay jóge fee rek ànd ak nit ñëw ni jeexal na nguuram te du mujj fenn. Dañuy def ay coup d'état comme dara du leen ci fekkee, boo liggéey bu leen neexee defaat ko, mais bu fekkee ne képp koo xam ne def nga coup d'état ñu dem fekk la fa ak koo mën a doon nangu nguur ga delloo ko ci ka nga ko jëlee woon. Mais boo ëllëgee kooku du def coup d'état ba pare jàpp la àtt la tëj la sa giiru dund. Mais lii dafa garaaw, coup d'état war rek la, parce que koo xamante ni yow fa mu nekk yaa ko fa teg, privilège bu nekk yaa ko jox, di ko jox oto, jox ko logement de fonction, di ko fay salaire naka su dul noonu, mu xëy xëy war la. Mais kooku ku mel noonu jërul sax diglu wala nga jaar di ko seetaan. Kon ñëpp képp koo xamante ni yaa ngi encouragé ci coup d'état, mais ku xamoo dara, te coup d'état dëkk bu mu dugg yàqu na ndax li ñu
Waaw, jërëjëf, loolu mooy njàngatam Assane. Bu fekkee am na keneen ñu jël ko ci ligne bi. Allo, allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi.
Alhamdulilah.
Waaw.
Allo.
Allo, waaw, ñu ngi lay dégg.
Waaw, man de ci affaire wàññi bi kii bi moom laa bëggoon a wax.
Aywa, waaw, yow la ñuy déglu, waaw.
Ndaxte wàññi bi moom ñoom ni ñu ko waxee. Man dama ko comprendre. Ndaxte ñoom dañoo wàññi, waaye boo dee xool ñoom dañoo yokk. Ndaxte ñoom bu ñu xoolee ci AC prix yi nga xam ne ñoom la ñu fi joxoon muy wàññi bu njëkk ba. 900 francs la ñu waxoon ne litre diwlin loolu la war a jar. Léegi ñu ne litre diwlin 1200 francs. Kon kay léegi dañoo yokk. Waaye wàññiwuñu, dañu bëgg jaxase na seen maanaam commerçant yi ak population bi, dañu leen bëgg jaxase rek. Ah, waaye ñoom wàññiwuñu. Te boo dee wàññi damaa yaakaar ne ñoom prix détail la ñuy wàññi. Waaye prix en gros yi ñoom waxaguñu ci dara. Ah, commerçant kiy jaay en gros xamaguñu lu muy jaay en gros. Demi gros bi xamaguñu lu mu war a jar. Ñoom daal prix détail rek la ñu wax. Yooyu la ñu wàññi, waaye li ci des yëpp xamaguñu ci dara. Kon nag bu ñu jaxase commerçant yi ak nit ñi, ah. Man loolu mooy woon moom loolu laa waxoon ne naa koy laaj ba xam ñoom li ñu wàññi kon lan la ñu wàññi, lan la ñu wàññi. Ñoom daal yokk la ñu def. Waaw, nag bu fekkee prix yi nga xam ne moom la ñu defoon 2013 xaw ma 2012, 900 francs la ñu waxoon litre diwlin.
Léegi nag ñu ne 1200 francs litre diwlin. Ñu ne léegi dañuy wàññi nag. Léegi ñoom lan la ñu wàññi kon? Baax na.
Waaw, mu ngoog. Waaw kay, jërëjëf. Kon Assane nee na li ñu cërale woon daal dinay jeex, kon fii lañ koy yemale. Jaajëfal ñi woote, jéggaluñ ci ñuy desoon. Ëllëg ak jàmm, kàttanu suñu borom, ñu daal di sumbaat yeneen jotaay ci wàllu wax sa xalaat. 22h, Aïssatou Gueye Ba ci xibaar yi ci yaatal ci kàllaamay tubaab. Sud Nutrition lañ koy toftal. Jaajëfal bu baax Assane Thioune mi ñu àndal ci sottandikukaay bi. Muccug biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér, wér le am ak mën ak fekkeek tal. Yàlla nañ ko yàlla defal. Jërë ngeen jëf.